شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibahil Xadim li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 5 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1448 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 fan ci weeru juin ci atum 2026. 5 fan rafetul, dafa bokk ci lim yu fàtt yi. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sharri al asqaam. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sharri al asqaam. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne am ngeen ak waaru ak tegtal ca ñaari mbooloo ya daje ca Badar di xeex. Menn ma di xeex ci yoonu Yàlla, meneen ma di ay yéefar. Mbooloom jullit ña gis ne yéefar ya ëpp nañu leen ñaari yoon gis-gisu bët. Yàlla daldi dimbali mbooloom jullit ña ñu gañe. Yàlla dina dooleel ku ko soob ci ndimbalam. Lii nag doy na sëkk ak waaru ca ña am gis-gisu xol. Suratu Ali Imran, aaya 13.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama buy jàng alxuraan ba yegg ci barabub sujjóot daldi sujjóot, seytaane day beru di jooy naan: woonaa sama tuskare, digal nañu doomu aadama sujjóot mu sujjóot, àjjana ñeel ko, digal nañu ma sujjóot ma bañ, sawara ñeel ma. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara abnu aadama sajida fa sajada i'tasala shaytaanu yabki yaquul: yaa wayla, umira bna aadama bis sujoodi fa sajada fa lahul janna, wa umirtu bis sujoodi fa abaytu faliyan naar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h36, 1 waxtu wu tegal 36 simili. Tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 36 simili. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95, Wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.